Waaw, ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mën nañu xam tur bi ak.
Maa ngi tudd Serigne Cheikh Mbacke Fall mu Serigne Talla Modou Mbenn waaw.
Mu mel ni yow yaay responsable waañ bi fi nga xamante ne mooy kër Maam Cheikh Fall bi nekk Thiès.
Waaw, man maay responsable waañ wi nekk ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, muy kër suñ waa kër Serigne Fall Mbenn di Maam Cheikh Ibrahima Fall. Man maa nekk ci responsable fii ci waañ bi waaw.
Est-ce que mën nañ xam waañ bi nan la demee ak préparation beeg, mu résumé ñu coono yeeg ak xam nga liggéey bi nan la demee daal?
Waaw, moom koy liggéey.
Amul coono moom.
Waaw, sant rek, ndax coono moom coono ju am njariñ la. Am na coono, waaye coono bi moom wax dëgg Yàlla coono bu am njariñ la. Métti na, méttiwut, ndax moom wax dëgg Yàlla Baay Faal yi jàmbaar lañ lool. Ñoom fu ñu leen yëkkatee ñi jóg lañ leen def loo moom lañ def, ñuy togg ay ñam yu mucc ayib di ko jox ko doomu aadama yi, ñu ciy xewlu ba kenn du mer wala kenn du xiif. Loolu rek moom moo ñu ko tax a jóg, te loolu rek la sëñ bëgg. Kon loolu ci loolu rek lañ nekk waaw.
Waañ bi pour kër gi la wala day dem ba ci penc mi?
Waaw, waañ moom day dem ba ci penc mi, day séddale kër gépp ba dem ba ci penc mi. Du biir kër gi dong, dañuy dem ba ci penc mi. Fépp foo xam ne mbooloo nga fa, dinañ fa yóbbu ay bool, ay xewal, jox leen ñu xewlu waaw. Moom la ñu.
Mais organisation waañ bi ak jouru gàmmu yooyu métti na, parce que li ngeen fi teg ci madame, macha Allah, bëgguma sax xam lim bi, waaye kenn mënu ko lim.
Waaw, wax dëgg Yàlla métti
na lu bari, mbooloo mi bari. Nga nekk ki nga xamante ne yaa yor organisation bi. Est-ce que métti na?
Waaw, métti na lool nag, métti na, méttiwut, ndax da nga jànkante lu ne, ndax responsable moom dafa diis. Ndax léeg-léeg da nga am loo xam ne dañ la ko laaj, ñu ne nanga ñaata nañu war taal wala nangam mooy doy ci mbooloo mi, nga nekk di décider. Léeg-léeg bu xawee am benn rëq-rëq, yow la ñu daal di teg doom bi, ndax boobaa yow yaay responsable bépp. Loolu moom da ci am, dana métti na, méttiwut, waaye wax dëgg la Yàlla ñu ngi ciy dimbale ba lépp loo xam ne ñu ngi koy def, ñu ngi koy teg tamit, lépp moom mi ci jaar yoon. Ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor moom, ñi nga xam ne ñoom lañ mooy Baay Faal yi, ñu teg leen ci bopp, ñu teg leen di leen digal ñuy def. Wax dëgg lu ñu leen teg, lu ñu leen digal ak lu ñu leen def loolu rek, loolu rek la ñuy def. Amul lenn luñ ci yokk ak luñ ci wàññi. Dañuy def luñ mën ak luñ mënul. Métti na lool nag, ndax fi ne am ñoo xam ne sax dem nañ ba sonn sonnaay boo xam ne dootuñ mën a liggéey, waaye dañuy bu ma leen di joxee jóg leen, da leen jóg ngir seen jom ak seen fulla ak seen bëgg Cheikh Ibrahima Fall. Moom loolu moom ñu ngi ci kii lool lool, macha Allah.
Tey boo amoon tey benn anecdote boo xamante ne muy yaa ngi koy xalaat wala fekk dund nga ko ci li nga xamante ni moom mooy ci waañ bi, lan lay doon, mooy muy bànneex daal?
Waaw, ba neex moom, wax dëgg Yàlla moom li ma gën a neex ci waañ bi mooy ñam mi ngay togg, togg ko ci xel mu dal, togg ko tamit ci coono, nga yëkkati lépp dem ñëw jox ko doomu aadama ñi lekk, ñëpp di leen sant. Loolu moom moo ma ci gën a neex.
Macha Allah.
Ndax man loolu moom mooy sama bëgg-bëgg, mooy sama lépp. Man li ma bëgg moom, man li ma bëgg mooy nekk ci di nekk di organisateur, di liggéey, di toggi ay ñam di jox doomu aadama yi ñuy lekk, ñu lekk ba suur. Lu mu bëgg kenn xiif. Loolu moom wax dëgg Yàlla moom gën a neex ci.
Tey boo amoon loo xam ne bëgg nga ni ñu yokkal leen ko pour affaire yi gën a taw fexe, lan la?
Waaw, moom li ma am ci loo xam ne bëgg naa ñu yokk moom mooy ñu yokk wàllum ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ yi. Xëy na xaw nañoo néew doole, néew nañoo doole, néew ñu doole. Waaye il faut ñu am waañ moom, foo nga am mbooloo mu xaw a takk. Kon ñoo xam ne kenn ku nekk la nga xam ne mooy si wàll ci waañ wi, da nga cee mën a nekk, mu am nit ñu doy ñu ko mën. Muy wàllum ñi nga xam ne ñooy farewoo raxas bi, ak ñi nga xam ne ñooy farewoo wàllum xambu taal yi, ak ñi nga xam ne ñooy farewoo wàllum wëlbati cin yi, ak ñi nga xam ne ñooy farewoo wàllum café gi. Yooyu yëpp da ci am.
Ko organiser pour man dafa nit ki day ñëw nekk taalibe rek bëgg a ñëw togg togg.
Yooyu yëpp dañ ko organiser. Kenn ku nekk am nga loo xam ne mooy sa wàll. Nag da nga léeg-léeg dana am ñoo xam ne dañuy ñëw bëgg-bëgg ñëw jàpp ci liggéey bi. Ñoom it ñu dem bu ñu boole leen ñooña, te ñu ginnaaw ñooñu la ñu topp. Luñ la wax moom la ñuy def. Waaw, loolu moom wàññi moom noonu lañ ko doxalee.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Jërëjëf, kontaan nañ ba.
Baax na, jërëjëf. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Xam naa ñun moom dañoo mënewut wax ci site internet yi. Waaye ñu ngi lay sant di la gërëm. Ñu Yàlla di ñaan suñu borom ñu fekk ko ay déwén déwén. Ñu yàgg fee daje. Def li nga bëgg ci site bi tamit suñu borom defal nga am ci lu koy njort. Jeex dama nit moom li ñu koy ñaan moom am ak wér rek. Boo amee wér rek dara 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 desatu. Moom wér mooy lépp. Nit moom bu amee wér rek lépp a ngi ñëw. Waaw, kon Yàlla na ko suñu borom defal. Defal leen tawfeex bu jeexee Xaadimu Mustafaa. Wasalaamu aleykum wa
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu.
Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.